Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Tey nag ñu dooree ko ak tës xalaas maa waaru. Mbokku internet yi, lii nii benn femme la, ndeysaan, femme boo xamante ne dañ ko dunduloo injustice bu méttee métti. Mu ne nag da koy indi fii, mbokku internet yi, pour ngeen jàppale ko ci solution, ndax nag kii di benn rakku papaam daf ko jëf jëf ju doy waar a doy waar, maanaam daal mel ni ku ko won ne daal maa la ëpp doole, dama lay jaay doole. Nee na Yàlla dafa def borom këram dafa nekkoon Koumpentoum di fa jàngale. Nee na Yàlla dogal borom këram am na fu mu jëndoon terrain. Nee na bi Yàlla defee école daal di tëj ba école tijji, nee na ndeysaan école tijji rek, borom këram dellu ca Koumpentoum pour nag dem ci ouverture des classes yi. Nee na Yàlla dogal le 22 octobre ci année boobu, ndax nee na 2016 la, le 22 octobre 2016, nee na jëkkër ji bi mu delloo ci année scolaire boobu pour ouverture des classes rek, nee na jëkkër ji daal di génn àddina. Nee na bi jëkkër ji génnee àddina nag, nee na mbokku internet yi, ñu daal di dëjal jëkkër ji, def lépp ndeysaan ba pare. Nee na ñu ne jëkkër ji amoon na benn terrain boo xamante ne dañ koo war a jaay. Nee na nag bi ñuy jaay terrain bi, mu waxtaan ak benn xaritu jëkkëram. Nee na mu ne xaritu jëkkëram bi: terrain bi suñ ko jaayee, xaalis bi joxal ma ko sama rakku papa mu indil ma ko. Mbokku internet yi nag, bala maa ñëw ci lu tax mu ne lu tax ñu jox ko rakku papa ji laay ñëw, ndax nee na soo gisee mu am confiance ci rakku papaam moom ndaw si ba daan ne xaritu jëkkëram bis bu terrain bi jaree, xaalis bi joxal ma ko sama rakku papa mu indil ma ko, ndax nee na rakku papaam bi, bi jëkkëram feebaree dafa ñëw taxaw. Bi jëkkëram gaañoo le 22 foofu ca Koumpentoum fa muy jàngalee, nee na rakku papaam bi, avant mbokki jëkkëram di ñëw, rakku papaam bi moo fa jiitu. Nee na bi ñu nee dañuy jëli néew bi, rakku papaam bi moo jiitu Koumpentoum pour jëli néew bi ànd ak mbokki jëkkëram yi. Bi ñuy indi bagage yi aussi, rakku papa ji moo fa jiitu indi bagage yi. Nee na maanaam daal rakku papa ji daf koo taxawu ci dëju jëkkëram, taxawu ko ci côté bu ne. Lépp lu ñu ne dañ koy def rek, laataa mbokki jëkkëram yi di ko def sax, rakku papaam bi mooy ñëw taxaw def ko. Nee na nag loolu taxoon mu jàpp ne rakku papaam bi cofeel ak yërmande la am ci moom ba tax mu taxawu ko noonu. Nee na nag tax mu am confiance ba tax na bi ñuy jaay terrain jëkkër ji, mu ne xaritu jëkkëram bi su ko jaayee na ko jox xaalis bi rakku papaam mu indil ko, comme terrain bi fa mu ne rakku papaam bi la gën a jege. Nee na Yàlla def mu nekk ci liggéeyam, maanaam bu sa jëkkër gaañoo ni ngay ténjee. Nee na xaritu jëkkëram bi nekk nit ku jub, wut client, wut client ba am. Nee na bi mu amee client, daa di jaayee terrain bi 2 150 000. Léegi bi mu ko jaayalee terrain bi 2 150 000, mu ne xaritu jëkkër ji na ko jox rakku papaam bi mu indil ko ko. Léegi xaritu jëkkër ji jaay ko. Bi mu ko jaayee, daa di koy jox rakku papaam bi. Nee na rakku papaam bi téye xaalis bi 2 semaines, woowu ko. Nee na xaritu jëkkëram bi tamit xam naa xelam teey, daa di koy woo ne ko: diw, sa terrain jëkkër bi jaay naa ko 2 150 000, jox naa ko sa rakku papa bi. Nee na mu ne ko waa baax na. Mu ne ko jox naa ko ko, ça fait 2 semaines joxu la ko? Mu ne ko déedéet. Nee na kooku coupé, mu woo rakku papaam, mu daan ni ko: diw nee na jaay na terrain bi 2 150 000, nee na jox na la ko, léegi indil ma xaalis bi. Mu rakku papaam ji ne ko waa baax na, dinaa fa ñëw ma indil la xaalis bi. Nee na mu ne ko baax na. Nee na rakku papaam ji ñëwul, ñëwul, ñëwul ba jabaru rakku papaam bi di ko seet si moom. Nee na bi kooku dee ñëw, mu jàpp ne comme rakku papa ji ñëwul, jabaram mi ngi ñëw, dina jox jabar ji xaalis bi. Nee na kooku egsi, mu ne ko ndax papa diw joxu la xaalis bi? Nee na mu ne ko déedéet, joxuma ko, ndax nee na xaalis bi dafa bëri, 2 150 000 dafa bëri, moo tax indaale wu ma ko. Nee na mu ne ko ba tey baax na. Nee na jabaru rakku papaam bi ñibbi. Nee na moom mu tenj ba summi. Nee na Yàlla def benn jabaru magam gaañu. Bi jabaru magam bi gaañoo, nee na moom mu dem ca dëkk ba di jaale ji. Nee na rakku ñoom ñu ngi dëkk Goudomp, xaw ma Goudomp, foofu lañ dëkk. Nee na mu dem, ba mu demee ca dëkk ba, nee na mu egsi ne ci dëj bi ba pare, daal di dem ci rakku papaam ne ko léegi damay ñibbi, jox ma xaalis bi. Nee na rakku papa ji ne ko xaalis bi mi ngi banque, te tey la samedi, banque yi duñu liggéey.
Mbokku internet di tës xalaas maa waaru. Banque moom day liggéey samedi ba 13 heures. Te yow sax nag, mbokku internet, yow xaalis boo xam ne moomoo ko, dañ ne la joxal ma diw, loo ca yóbbee banque ci mën a tooñ ak trian? Nee na mu ne ko: "Ah, kañ laa ciy jot?" Mu ne ko: "Lundi." Nee na mu ne ko: "Lundi damay ñibbi." Nee na mu ne ko: "Dinga ci jot lundi." Nee na mu toog ba lundi, ñëw ne rakku papaam bi: "Jox ma xaalis bi." Nee na rakku papaam bi ne ko: "Yow demal rek, xaalis bi dinaa ko retirer banque, dinaa la ko indil." Nee na ba tey mu dem. Nee na mu toog, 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 rakku papa ji joxu ko xaalis bi. Nee na mu woo rakku papa ji, mu ne ko: "Léegi comme yow munoo maa indil xaalis bi, sa jabar ñëw na fi, nee na xaalis bi dafa bëri, munoo ko indil, bàyyil ma jox sama doom diw paas mu ñëw, nga jox ko xaalis bi, sama benn rakk." Nee na rakku papaam ji daan ne ko: "Waa, baax na, waaye bu mu ñëw, ndax bu ñëwee du fi fekk xaalis bi, sama ki ma jàkkaar lool palaas, kooku laa lebal xaalis bi." Waa mbokku internet yi, xaalisu jàmbur loo ci leble? Nee nga yóbbu nga ko banque, nee nga ki nga jàkkaar lool palaas nga ko leble. Xaalisu jàmbur loo ciy leble? Nee na ndaw si nee na ma ne ko: "Yow amoo benn droit di leble xaalisu jàmbur." Nee na mu ne ko: "Leble kooku laa ko lebal, waaye dinaa la ko jox." Mbokku internet di, ndaw si nee na ba suñu jooni Yàlla tey, 2013 ba ñu ngi ci 2025, astafurla, 2016 ba ñu ngi ci 2025, rakku papaam bi joxu ko 15, 15 joxu ko ko. Ndaw si nag nee na ndeysaan, bi jëkkër ji di doog a gaañu, am na benn xaalis bu mu jotoon ci xaalisu jëkkër ji. Nga ne xaalis boobu da cee jënd terrain. Léegi nag 2 millions 150 mille yooyu la bëggoon a jël démarrer ko terrain boobu, yëkkati ko. Nee na nag 2016 ba 2025 rakku papaam ji nanguwu koo jox xaalis. Ndaw si mu ne da koy indi fii ci Thiès Info. Bu ko defee, mbokku internet yi seetaan actualité fait divers, ngeen dimbali ko nan lay def solution ba rakku papaam bi jox ko 2 millions 150 mille jëkkëram yi nga xam ne daf koo bëgg a tabaxee beneen terrain bi mu jëndoon ci xaalisu jëkkëram. Ndax nee na bi jëkkër ji di gaanu 2016, doomam yi ay xale lañu woon, léegi sax dëgër nañu, waaye nag njaboot la te dafa bëgg a tabax terrain boobu, ñibbi ca moom ak njabootam. Nee na rakku papaam tëdd ca naaj ba lànk lànk ne du ko fay xaalis bi. 2016 ba tey 15 joxu ko ci. Léegi nag mu indi woon ko fii, mbokku internet yi, pour ngeen jàppale ko ci solution nan lay def ba rakku papaam bi jox ko 2 millions 150 mille. En tout cas sa rakku papa ji, bu dee place la yor, 2 millions 150 mille ci place bi la ko def. Beneen bi, xaalis, nit loo am am confiance ci moom, xaalis am na ñoo xam ne jaruñu cee wóolu. Te d'après ndaw si ni mu waxee, rakku papaam ji soo gisee ca dëj ba mu ñëw di yëkkatee néew aka tëral néew aka dem di jëli ay bagaas ak c'est que ndaw si comprendreul. Am na ñoo xamante ne ay dóorkatu marto lañu, te bu ñuy dóor marto façon bu ne dañuy fexe nga am ci ñoom confiance. Sa rakku papa jooju, xam naa ne dafa xamoon ne sa jëkkër ji am na terrain ca dëkk ba mu dëkk, moo tax mu dégg ne gaañu na rek mu ñëw pour nga wóolu ko, délégué ko terrain yeeg yooyu, mu mën laa dóor comme ni mu la dóoree nii, tëdd ci 2 millions 150 mille yi. Léegi nag yow alalu jirim, yow sa doomu mag jëkkëram gaañu, wàcc terrain valeur u 2 millions 150 mille, xaritam jaay ko, xaritam bi ku jub la, jaay ko. Lu tax mu jox ko rakku papa ji? Parce que ndaw si moo ne ko: "Joxal ma ko sama rakku papa bi." Yow ñu jox la ko, xale yi say sët lañu, nga war a dem jox seen yaay xaalis bi, jënd na beneen terrain mu tabax ko ca, say sët nekk dans de très bonnes conditions. Ba mu toogee 2 semaines joxu ko xaalis bi, ba kee woote naan ko ndax jot nga rek, booba la ndaw si waroon a xam ne rakku papaam ji dafa narul ci xaalis bi lu jub. Jabaram di ñëw naan ay xaalis bi dafa bëri, mook jabaram ji ñëw kompaloo, ndax jabar ji moom it jubul, naan la xaalis bi dafa bëri moo tax mënuma koo indi. 2 millions 150 mille, lu mu bëri bëri bëri, buñ ko defee ci enveloppe xeñ na ci, mun nga kaa téye voyager ak moom te kenn du xam ne lii nga yor. Beneen bi aussi moo tax gisa ndaw si li ko dal, moo tax Sénégalais yi yeewu leen ci affaire xaalis, dem leen main à main, bàyyi leen intermédiaire bi. Nit ñi ci boppam ñoo jubul. Xam nga ne 2016 ba tey nga tëdd ci 2 millions 150 mille, ay xale, ay jirim, seen yaay jënd beneen terrain bëggoon ko caa tabax, nga tëdd ca di dof doflu ci kaw nit ñi, ay naan yóbbu naa ko banque. Yow xaalisu jàmbur loo ca yóbbee banque? Yow dañ laa yóbbante diw, nit ki wóolu na la ba ne la jëlal ma sama xaalis nga indil ma ma, doo ko jox, nga ne banque. Suba nga ne ko ki ma jàkkaarlool place laa ko lebal. Ci jubadi, man damaa xamul man ñenn ñi lan moo tax ñu jubadi, man laa xamul. Te nag seen jubadi yépp ci xaalisu jirimi lañ ko teg, xaalisu nit ku génn àddina lañ ko teg, dañ ciy profito. Gis nga soxna si nag, naa la wax leen, sa rakku papa bi baaxam googu mu doon def yépp, lii la doon lorñe.
Xaalisu terrain bi, parce que xam na ne dëkk ba sa jëkkër am na fa terrain, moom moo fa jege, na ñëw won la mbaax pour yow nga am ci moom confiance. Bu ñu jaayee terrain bi, nga ne moom na ci dox. Lii la bëggoon. Gis nga, dafa am triant yoo xamante ne seen dóor marto fu ne lañ koy wone, dóor marto ba ci néew, nga dem di jëli néew ak di jëli ay bagage am. Ndekete booba loolu yépp terrain wam ba ne sa dëkk ba ngay bàyyi xel pour buñ koy jaay, jabaram wóolu la, te jabaram war na laa wóolu ndax rakku papaam nga. Nga lekk 2 150 000 am, naan ko ay ki ma jàkkaarlool place laa ko lebal ak fii la xar yi jaar. Fayal xaalisu jàmbur yi, alalu jirim bàmmeel xat na, xeju ci de. Man dama xamul nit ñi, man dañ maay wala nit ñi dañoo gëmul ne yowmal xiyaam am na, wala comme ni ko Papa Thione wooyee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, li mu ne gars yi nee nañu Yàlla ñëpp lay baal. Ah, mais loolu wóorul de. Yow nee nañ ne lii alalu jirim la, bul laal. Nga mën a dóor 2 150 000 ay xale, seen yaay nekk jigéen, ndeysaan, fexe ba jënd terrain, bëggoon terrain boobu bu jaree mu tabaxee ko, nga tëdd ci depuis 2016 ba tey. Soxna si, ah, su ma waxee ñu ne ma waroo wax loolu, waaye nag lu mu doon doon sa mbokk, comme rusulaa def yenn yi, yow tamit bu ko rusa def yenn yi. Lan moo tax demoo yoon? Demal ci yoon nga porté ko plainte. Li gars yi di bañ naa ma noo bul wax porté ko plainte, parce que tamit nit ki bu la rusula def yenn yi, yow tamit bu ko rusa def yenn yi. 2016 ba tey, xanaa bu doon def chaque weer bu ne mu jox la 50 000 sax, ba tey 2 150 000 yi mat na. Mais waa ji dafa lekk xaalis bi maa tey, yi fi maa tey la def. Xam na ne ndaw si ndeysaan, xam naa mooy jigéen ñuy yambare yooyu rek, xamuñu dara. Du question yambare kii rek, mais yambare maanaam ñoom xamuñu defante, xamuñu xuloo, xamuñu xeex. Waa ji profito ci occasion boobu, yi fi maa tey dëgg la def ndaw si. Te bëri na ay nit yuñ ko def. Ndaw si ndeysaan di sàkku ngeen dimbali ko ci solution nu muy def ba jot xaalis. 2016 ba tey waa ji di ko dawloo, joxu ko dërëm. Maanaam waa ji daal moom lekk na xaalis bi nii. Man de yaa ma ëpp fit, lekk xaalisu ay jirim, di tëdd di nelaw di yandoor. Sëñ bi, xoolaatal sa bopp te nga delloo xale yi seen xaalis. Man daal réew mi jaaxle naa ndeysaan. Li may wax rek, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Waaye am na ñoo xamante ne yaakaar naa ne da ngay dee sax ñu dugg ci néeg di fecc. Ah, loolu la ñuy wax, parce que nag yow nit ki génn àddina nga tëdd ci alalam, kon kii deewam bi kontaan nga ci, ndax deewam bi ci nga mën a jekkoo 2 150 000, nga def ko ci sa boutique wala nga def ko ci sa kër. Kon kii deewam dérangé wu la. Nit ku dee nga jël alalam, kon ba mu deewee wéet nga fecc, parce que am na loo doon xaar ci deewam. Mbokku internet bu fekkee mun ngeen a jàppale ndaw si ci conseil ba mu teg waa ji ci axe, parce que waa ji moom xam naa fi ne pour moom xaalis bi rees na, ndax 2016 ba tey pour moom ndaw si pare na, te nekk ndaw si affaire bi da koo naqari, ndax ndaw si nee na 2 150 000 dafa bëgg a dem yëkkatee ko terrain bi mu jënd, mën caa toxu moom ak njabootam, ndax dafa njaboot. Ba tey waa ji joxu ko ci dërëm. Waa ji daal dane du fay, moom da koo lekk furaas ne du fay. Xam naa moom xaritu jëkkëru ndaw si da kaa jox 2 150 000 rek, mu dóor pooj ne Yàlla dikk na, dama koy lekk te du mujj fenn. Waaye Yàlla mi ngi lay gisee, Yàlla mi ngi lay gis bu baax a baax a baax. Am na ñu ñeme àq nag, am na ñu ñeme àq. Nee na ndijaayam bi Ngudomp la dëkk. Man nag Ngudomp maa ngi koy doog a dégg, Ngudomp la dëkk. Mbokku internet di Sénégal, saa yoo xëyee nga ne tës xalaas maa waaru. Ah, sa jerbaat jëkkëram gaañu, nga ne furaas xaalisu terrain am, te yow jaayloo wuñ la, dañ la ne rek joxeel. Xam nga ne ndaw si bu démb doon tey du la wax sama rakku papa ji te indil ma xaalis bi. Wóolu la rek ak confiance ni mu amee solo, nga jël ko lekk ko nii di ko xool. Am na ñoo xam ne billaahi vergogne la ñu amul. Man dama xamul, man daal Sénégal doy na waar. Ndaw si nag erreur bi bu mu la dalati, ay affaire somme yu bari, lu mu metti metti duggal oto, wala nga ne yow sa rakku xaritu jëkkër boobu moom ku jub la, kooku soo ne ko woon indil ma xaalis bi, dina la ko indil ndeysaan. Waaye tamit dafa jàppoon ne rakku papaam bi ku jub la, ndax dégg ngeen li mu wax, nee na dëj bi moo fa jiitu, jiituwu fa woon Yàlla ak neen, neenu neen jiitu taxul woon mu jiitu fa. Li waa ji naan muus du jal ci neen, waa ji ñëwul woon ci neen. Mbaax geeg daw di fa jiitoog, xam na ne sa jëkkër ji am na lu mu bàyyi, looloo taxoon mu jiitu fa, ak di dem di jëli néew beeg, di jëli ay bagage yu néew beeg yooyu moo ko fa indi woon, lekk xaalis bi 2016 ba tey. Xam nga ne kii bu ko àq xale yi dalee du ko jig sax, moo tax doo sax comprendre. Sénégal metti na te doy waar. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Beneen bi aussi, billaahi njaboot bu ne li kii naan njaboot ragalul, ragalul xaw ma nuñ koy waxee, ragalul dee, waaye bu deewee njabootam ginnaawam lay xalaat. Kii mi ngi bàyyi njaboot ak terrain, ñu jaay terrain bi lekk ko.
Kii fa mu tëdd ca bàmmeelam sax tàlliwul, ndax ba muy jënd terrain ba pour njabootam la woon, du pour yow. Nga def ko ci sa boutique xaw ma lan, ba pare naan dama kaa leble, ba pare osé giñ ciy àndal nag lekk alalu jàmbur naan dama kaa leble. Ku la leble loo? Mbokku internet, bu fekkee am ngeen lu ngeen mën a conseil ndaw si ba mu jaar foofu, ba waa ji fi mu ne jàpp na ne xaalis bi lew na, ba ndaw si lijjanti ko ba mu fay ko, dina xam ne lekk loo moomul baaxul. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Saa yoo xëyee rek gis lu la wax loo tës xalaas maa waaru. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci lekk alalu jirim. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moo di Yéeli Fall, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mohamed Massamba. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.